Léegi loo ñu mën a wax ci sa yaay?
Sama yaay.
Da nga ko jege lool.
Waaw, jege naa ko ndax sama xarit la. Te yaay Fall la.
Yaay Fall la.
Sama yaay nag, boo wax da ngay préciser parce que ñetti yaay laa am.
Yaay bi la jur.
Yaay bi ma jur, d'accord. Sama yaay, yaay Fall la. Nitu kersa la.
Nitu kersa.
Te nit ku ragal nit la. Dafa ragal ay nit fuñ toog, moom du sax bëgg di kii wala di dafa bëri kersa trop. Xam nga, ndeysaan, sama benn bàjjan bu baax mu ma koy wax keroog naan ma Baay Faal yëpp duñ ay murit, murit yëpp duñ ay Baay Faal. Est-ce que comprendre nga li ma wax?
Dégg naa la.
Yaay Faal bi sama yaay nekk bien avant loolu, bien avant loolu moo jiitu sama juddu man. Mook sama papa yëpp. Sama papa mooy bëkk néegu sëñ Saliou Fall.
Oh.
Man ay Baay Faal ñoo ma jur. Baay Faal ak Yaay Faal ñoo ma sekk. Kon munuma jàdd, munuma am beneen jikko bu dul xolu yërmande, yéene ñëpp jàmm, bëgg ñëpp, lu sa morom am nga yéene ko ko. Sama yaay nekk fight kat, dafa fight ba yegg fi mu yegg tey. Te ñun ay doomam, man gisaguma lu mu am. Tant que man mii tey ji li ma ko yéene lépp réalisé guma ko.
Ban histoire nga ñu mën a nettalil boo xam ni saa yoo ko fàttalee rek nga tuur ay xéewal?
Non, du ma jooy tey, du ma jooy. Parce que
Non, doo jooy. Dama ni doo jooy. Ban histoire boo xam ni saa yoo ko fàttalee, même bu dul fii wala feneen, nga tuur ay xéewal, loo xam ne doo ko mos a fàtte ci sa àdduna te nga bëgg koo teral?
Bon, man déjà sama yaay bi ma koy xam maa ngi am 10 ans.
10 ans.
Xaw moon sama yaay, mais bon, mooy loolu. Sama yaay bi ma koy xam, dama jékki saay rek ñu yóbbu ma Touba. Bien avant boobu maa ngi woon sama turandoo muy maa ndaxte maa ngi koy nuyu bu baax, muy sama yaay. Moom moo ma yar. Bi ma amee 2 ans ba tey ci moom laa nekkoon ba bañ may sëyi moo ma génnee kër ga. Ma dem ñu yóbbu ma, boobu maa ngi doon jàngi école Adolphe Diagne bi nekk Golf.
Di nekk Golf, oui.
Ma wàcc, maa ne ma dañuy ànd, dañuy dem Mbàkke. Ma ne ko d'accord. Ñu dem, fi ñu taxawee man moom ak sama beneen bàjjen ñoo àndoon, fàttaliku ma kan keneen kan la. Ñu dem ba foofu, ma gis benn, ñu ngi taxaw fu sori nii, benn ku njool mu ngi génn ci kër gi di jooy. Maam yi ma ànd ne ma dawal, kee mooy sa yaay. Maa ngi taxaw di ko xoolaat parce que j'étais choquée, xale laa. Genre histoire yooyu daf may choqué en fait.
Tout à fait.
Dawal, kee mooy sa yaay. Te moom ma jàpp ni que mooy sama yaay. Mu ne ma dawal. Wax na ma ko, maa ngi taxaw di ko xool, mu insisté waat na ma dawal. Daw ma, damaa dox. Yegg, sama yaay daw di jooy, mu ngi ñëw ci man, mais man maa ngi choqué en fait. Ma dem, mu kottu ma jooy, toog ci suuf si di jooy. Parce que mu ngi ma doon door a gisaat. Mu ngi ma doon door a tegaat bët ba may am 10 ans, 2 ans ba may am 10 ans. Mu sukk di jooy, ñu dugg présenté ma waa kër ga yëpp. Loolu mu touché ma. Parce que maa ngi doon door a gis ki ma jur man. Sama vrai yaay maa ngi ko doon door a gis. Ñoom tamit ñu aj ma ci kaw, ma xam ni que am na benn courant boo xam ne day daw.
Diggante yaay.
Ndeysaan, maa ngi wax waxu yaay, mu ngi may woo. Ndeysaan. Am na benn courant boo xam ne diggante yaay ak doom bu fort la, te loolu Yàlla koy def. Yàlla bu mu ump kenn.
Amiin yaa rabbi.
Ñi nga xam ne seen yaay jóge na fi, Yàlla na leen Yàlla dolli sutura.
Amiin.
Yàlla na leen Yàlla dolli sutura te sàmmal leen boppam.
Amiin.
Ndax yaay moom, yaay mat na lépp. Yaay moo mën a protéger doom. Yaay dafa mat lépp, macha Allah.
Yàlla na fi yàgg loolu tànn.
Allahumma amiin.
Papa.
Kooku sama xarit la.
Nu mu nekkee sa xarit?
Kooku sama xol la. Sama papa mooy sama xarit.
Nettali li ñu.
Sama papa sama xol la, sama papa sama lépp la. Sama xarit la.
Intouchable.
Loolu ñëpp ma ko xamee. Sama papa sama xarit la.
Lu tax nga ne sa papa sa xarit la?
Mais parce que sama xarit la, mooy nit ki nga xam ne daf may comprendre. Su ma amee lu ma metti, damay xam ni que nit, xam nga, yenn saa yi nga nekk ci àddina, Nga am lu la metti, dangay toog di xalaat ci ban nit la sa xel wala njëkk a dem. Xam nga ni ku sa xel njëkk a dem rek, xam nga ni koo koy sa nit.
Tout à fait.
Mais koo xam ne day am lu ko metti di jeex ci xelam, kan laa war a dem waxal, xam nga ni kooku yow jàppoo ci dara. Wala kenn jàppu la. Mais boo amee lu la metti, tak sa xel dem ci benn nit bi nga xam ne que kii de su ma demee du ma juger, dina waxtaan ak man te dinaa fa jëlee solution. Koo koy sama papa. Nga bëgg ko lool, mu bëgg ma.
Doo ma ko woyal?
Ka?
Sa papa.
Waay waay.
Ndax sa papa sama xarit la. Woyal ma sa papa.
Sama papa sa xarit la, nu mu nekkee sa xarit?
Yow sama xarit nga.
Suma xalaati fa nga jaar ak ñun baay, mësuñoo jooy xiif mbaa ñu jooy fa mar baay. Sama baay ma gënal ci baay wóorul, waaye sama baay moo ma gënal ci baay gën a wóor. Nga yar ñu baay, tey tey ñu baay, dañoo jëmbat, dañoo suuxat sa cor suru doo suus. Wallahi man de gërëm naa laay. Nañ génn foofu.
Nañ génn foofu bu la ñoo yàq émission bi. Ah, nañu génn foofu. Baay dafa nekk loo xam ne nii li ñuy faral di wax, yaay yaayu kenn la, mais baay baayu ñëpp la. Sa xarit la. Gis nañu keroog ba ñu lay muur ni mu toogee woon, bëgg la lool. Ay nga dem buti ko, nga bàyyi ko uti fii beneen bàyyi fii sa baay.